Borom Daaru Muxti, Sëriñ Touba, Maam Cheikh Anta ak ñi mu bokkal wayjur wu jigéen di sëñ Mbàkke Anta ak sëñ Afe, ñoom ñëpp ñoo bokk wenn xeet, ñoom ñëpp ci maaram lañ soqi ko. Ndax Ibrahima Awa Ñang mi nga xamante ni mooy taawu maaram moo jur Soxna Anta Njaay Mbàkke mi jur maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Anta. Maaram it moo jur Ahmadu Soxna Buso, mu jur Asawaalo Mbàkke ak maam Absa Mbàkke. As maam Asawaalo Mbàkke jur maam Mor, maam Jaara Buso mu jur sëñ Tuubaa, maam Absa Mbàkke jur maam Faati Su mu jur Cerno. Ñoom ñoo bokk lépp. Kon képp kuy jarbaatu kii rek di jarbaatu ka ca des. Sëriñ Muntaxa nag ñëpp xam ak taalibeem, ñëpp xam ak taalibeem, xam ne murit xàqan la, jullit xàqan la, ab saadix la, taalibe la. Ngiiru lim fi nekk donn way juróom wu góor di Cheikh Mouhamadul Bachir. Képp kum fi nekkal di doomi Sëriñ Touba, tàmbalee ko ci Sëriñ Saliou, ndax bi muy doon Sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir, Sëriñ Saliou fi nekk, mu wuutu magam ju baax ja Sëriñ Moustapha Bachiru, ak doxam ak waxam ak jëfam ci yoon wi àddina sépp ci teg seen bët, rafetlu ko. Ba bi fi Sëriñ Saliou bàyyi ko, ni mu toppe woon magam Cheikh Mouhamadul Amin ak ni mu toppewaat ci ginnaaw magam Cheikh Sidil Muxtaar ba tey jii, sëñ Muntaxa mooy ci ki nga xamante ni ci yoonu murit doo dégg fenn ku ko critique. Amul critique, amul noon, amul dara, te dara mayu ko ko lu dul ak taalibeem. Ndax nit ñi noo mel ci sëñ Tuubaa rek ñu mel ko ci yow. Te réew mi ba réew mi daj Sénégal, nit ku ko fépp xam-xam amu fi. Sëriñ Sambay day dégg ngeen muy def ay témoignage di ko wax ci moom ne fa ma roote mennum sëñ Muntaxa laa xam ne roote na fa te musuma koo raw, te falaa ko fekk, falaa ko ba. Waaw, waaye li yéeme mooy c'est très difficile jamonoy tey nga gis ku am genn fànn xam-xam gi ba noppi du yàq dara ci taalibeem. Mën naa waxtaan ak yow 5 heures de temps fii ba bàyyi te doo dégg sax mu wax benn ayab alxuraan ba benn bayit. Loolu niveau la, question de niveau la, parce que Sénégal on est plus de 90% musulmans certes, mais ñi nga xamante ne dégg nañ fi arab gi nga xamante ne ci leen bind téere xam-xam yépp, alxuraan wàcc ci, ñi ko ci dégg ñépp te naan ko matuñu 2%. Wax bu guddee pédagogie bi day wàññi ko. Moo tax tout le temps dama koy fàttali ne xutba yi nga xam ne dañ koy def yowmal juma sax dañ ko war a seetaat. Bu arab bi mënta ñàkk itam ñu di ko traduire, ndax xutba message la boo xam ne am na importance ci diine de telle sorte que bu tàmbalee kenn sax warta ñëw boo agsee yam ci xutba bi waroo nuyoo, waroo dawal. Léegi nag bu fekkente ne am na boobu importance te ñu ngi koy wax xamuñu ci li nga wax dara, après ban sens la? Pédagogie wu sëñ Muntaxa foofu la toll. Te saa su nekk mbooleem lu mu wax boo ko xoolee ci xaddis, boo ko xoolee ci xam-xam, boo ko xoolee ci alxuraan fekk ko ci, te day wér kéng. Moo tax te fi mu agsee dafa baax, ndax daf noo jàngalaat ak taalibe. Sëñ Muntaxa daf noo réinitialiser waat ci fànn yépp. Fi mu agsee dafa baax. Dama koy faral di wax, dafa may fàttali waxi borom Daaru Muxti ja, ndax dafa am benn jamono ca Daaru Cerno toog sa ngéem bañ gis ay rongoñam di tuuru. Am ko ko laaj ci mag ñi, Mbàkke lu xew? Mu ne ko damaa xalaat ëllëgu yoonu murit, waaye nag sama xel dal na ndokk ba fi Mouhamadul Bachir nekke. Kon man waxi Cerno jooju laa gis tey, ndax xilaaf ak sëñ Tuubaa yi doogu dugg kër sëñ Basiiru, te bi mu fa duggee itam ci loxoy sëñ Muntaxa la tegu. Kon fi jamono toll ak ni yëfi jaxasooy mu dikkee fi mel ni mu mel, jàpp naa ne wax joojoo dikk. Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa ñëpp la, waaye nag li wolof di wax naan tàgge bu nekk am na jàppal diw. Fii mu ne ñëpp ci war a góorgóorlu, mais plus particulièrement njaareem. Njaareem bis bii mënunoo am bis bu ko gën a kawe, ndax fii la sëriñ bi def 15 at Yum ko génnul, mosu koo def fenn, ba Yàlla suñ Boroom dogal bis bi am mu jóge fi, ñu yóbbu ko Touba. Ci kaw loolu, population bi ci war a jiitu, rawatina taalibe murit yi. Te bu ma juumul, ndigalu Sëriñ Muntaxa lii xëy na am na lum tombeel ci lool, ndax joxe na ndigal ngir ñu jàng alxuraan ci altine bi ak alxames bi, te alxames bi tombe na ak bis boobu. Waaye autorité yu Sénégal war nañoo góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que dafa mel ne continuité de l'État bi nga xamante ni dañ koy wax. Man jàpp ma ni lépp loo xamante ni lu jëm ci continuité étatique la, dafa war a doon loo xamante ni da nga koy continuer aveuglement, ndax ni nga xamante ni état noonu lay dikkee. Bon, fàttali ko président de la République yi fi mës a am yëpp, bu dul ñëpp it, li ci ëpp def nañ référendum, te ban koy def pour changer constitution bi moo tax. Mais ni ñuy changer constitution bi suivant leurs intérêts ou bien l'intérêt général de l'État, war na noo mën a changer itam li nga xamante ni moom la ñu fi tubaab yi bàyyil. Ndax buñ seetloo tey, fexe nan ba bisi yenn yi saa bu dikkee ñu di ko màggal, di ko taxawal, di ci jël repère. Te it ñun ñi nga xamante ne nii ñooy sunuy référence di Serigne Touba ak ñi mel ne moom, war na noo fexe delloo leen njukkal ci seen bis yi, delloo leen njukkal ci à travers leurs œuvres. Tey jii nii boo demee ci école yi, ay mbiri Victor Hugo lañ leen di jàngal, ay Pierre Ronsard ak yu ma xamul. Te ñooñu tubaab yi nga xamante ne nii falan sos sax, mën naa ne daanaka jàngaleetun seen yëf. Ñun ñu continuer topp ci procédure boobu depuis combien d'années? Sénégal a ngi des fii mu des ba tey, même état d'âme bi, même esprit bi, benn taxawaay bi. Tubaab yi sax ca lañ leen doon roy, ñoom defatuñ ko, ñun ñu continuer ci loolu ba tey. Ba léegi amul ci benn école booy dem fekk fa njàngalem Serigne Touba ñu di ko fa jàngale, wala njàngalem mag ñu baax ñi, amul. Loolu nag ñu ngi ci lancer appel à l'État, tey ñu fonkle ñu sunu diine ji, nan nu ko fonkle, ndax gone gu am alal, am xam-xamu nasaraan, bu amul yar, amul diine, parasite lay doon ci société, mais du doon koo xamante ni avantage lay doon ci société. Kon nag ñu ngi sàkku ci état bi ñu gën a bàyyi xel loolu, surtout les autorités de Diourbel, les autorités municipaux et départementales et cetera. Lépp loo xamante ni danañ ko mën ci lu baax bu bis bi dikkatee, ñu defe ko noonu ak ta mbokki taalibe yi, daayira yeeg ñëpp, ñu bàyyi ci xel. Jërëjëf.